Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Maas ki waral bis bi ñëw na. Maas ki nga xam ni sa tubaarkàlla macha Allah. Bi màggee baax daa fexe ba am jom. Ki nga xam ne sa tubaarkàlla. Walbatikul nii. Bi màggee baax.
Waaw.
Daa fexe ba am jom.
Dëgg la, diaspora.
Bi màggee baax dana jigéen ñi. Ñëw leen ñu liggéey ak dégloo.
Dëgg la, waaw.
Bi màggee baax dañu benn xool laa am muy foire. Réew mi yaatu na lool nag.
Dëgg la.
Rëy lool. Waaye saa bu nee foire sa xel dem ci Dabay Baar. Saa bu nee foire sa xel dem ci Dabay Events. Saa bu nee Dabay sa xel dem ci liggéey. Saa bu nee Dabay sa xel dem ci jom. Saa bu nee Dabay sa xel dem ci personnalité. Saa bu nee Dabay sa xel dem ci jom ak fulla ak fayda ak ngor. Liggéey rek ngay réew mi ak Sénégal moo naan ci nim ree tey ñëpp a télé yow ndax sa jëm. Nit mën ngaa jëf baraw, nit mën ngaa wax baraw, waaye yow da ngaa jëf baraw. Yow repère bi nga am Sénégal kenn ko Sénégal. Saa bu nee Dabaye sa xel dem ci foire, saa bu nee Dabaye sa xel dem ci liggéey, loolu yaa ko def ci réew mi. Laa bu ni fas naaru góor wàññi ko dara ba xel wa neex. Sa tubaarkàlla macha Allah nga am jom am maanaam personnalité nangoo liggéey. Tey say xarit ngi nii. Ay ñi waral foire ana père. Moo xam ne baax baax. Ñëwal ñëwal père ba
Dafa am lu ma bëgg a mottali.
Loolu baax na.
Samay doom buñ taxawee du ma wax. Mais kii dama lay dolli ci moom. Ajaru soxna sëy mooy yaayam. Alaaji Bay di sëy mu Seydil Hadji Malick mu Seydi Aboubacar Sy moom Serigne Touba nekkoon fii ci weeri wax naan lim zaat di fi def lu baax. Tey bu ñu demee ba nga def lii nga def nii, adduna bépp wër la ngir liggéey, adduna bépp wër la pour lu baax, adduna bépp wër la pour nga war a mën a jariñ sa réew. Loo jëlee bitim réew fii nga ko andi ci biir réew mi, loo jëlee ci réew mi ci réew mi nga ko bàyyi. Ànd ci ak sa xarit, sa doomu ndey, liggéeykat bu mag bi muy Kumba.
Kumba ji, waaw.
Tey yaakaar naa ni Séeri Nino lii boo ko defee Sénégal nga ko defal, waaye ñun waa Fiñ mi banlieue bi nga ko defal, waaye Géejawaay nga ko defal. Sa baay li nga def da nga koo donn. Dama bëgg géwël yi xam yow yaay kan bala ñu laa tagg. Xam fan nga bokk bala ñu laa tagg. Xam ban deret nga bokk bala ñu laa tagg. Kumba mee toog xam na li may wax. Maa la yar ca Fiñ mi. Ngay nit ko am jom. Boo musaa toog ci mbooloo bu ñu soxlaa yow yaay am disponibilité bu toll nii, jox leen ma ma jëndil leen ngeen lekk ngeen naan. Kon tey boo defee lu mel nii ànd ci ak sa doomu ndey Kumba Maurice bi, tey yaakaar naa ni bu Sénégal taxawee dinañ wax ni da bàyyi lii muy def da koo doon. Géwël yi nañ la xam ba buñ lay tagg
Ba pare Père Mbaw daa am lu ma la ciy dolli.
Yàlla nga am jàmm lool.
Père Mbaw daa am lu ma la ciy dolli.
Waaw.
Femme battante yi nekk ci réew mi.
Waaw.
Ak entrepreneur yi ñuy voyage di ñëw ñëpp a ngi ci foire bi na leer.
Mais looloo am.
Kumba Gaye ngi doon taxaw.
Kumba.
Kumba te tubaarkaala nga bàyyi lépp ñëw accompagner ñii nga xam ne ñoo ngi def foire boo li nga def yombul. Kontaan nañ, bég nañ. Père Mbaw. Bisimilah. Ci ñëw na. Waxal ci lu baax. Dëgg la.
Du bari waaye dina gàtt, dina am solo. Li may jëkk demandé réew mi mooy damay yow fu mu toog nga loolu yàlla dogal. Barke Seydi El Hadji Malick nga toogul jigéen ñi ku jub, ku nitee, ku dal, ku jàmbure, ku xam fi mu jëm. Waaye du yomb de Paris, du yomb de. La 11 bu ñu jógee fii nii ñu taxawee nii noonu la ñuy ànd dem Paris def ko pënd ñëwaat. Keroog bi ma taxawee Baye Ndiaye taxaw, Abdou Aziz taxaw, gaa yëpp taxaw, ñu def publicité bi ak Balla Gaye numéro 2. Tey lañ ko gën a mën a def ndaxte nous dans nous day liggéey ci réew mi liggéey bu am solo. Ñun nag kii lañ am, kii dafa doon mbaax ak soxna seen yaayam Alaaji li nga xamante ni kii moom la ñuy jooy ko ñëpp lii nga xamante ni si nag moo fi am nga ñëw teew. Sa papa daana wax ni bu la nit defalee lu baax ay mbokkam teewee na nga ko wax, bu la wanee ginnaaw nga ñaanal ko yàlla, seen diggante yàlla na ko yàlla suuxat ci barke Seydil Hadji Malick. Bépp nañu la 11 maa ngi ñaan ci barke bëgg Yàlla.
Suñu bés la.
Dem ba mu ko jox comme nañ ko daa defee fii, mu nekk bomb boo xam àdduna bépp seen xol day set, ñun ñëpp ñu nga fa.
Père Mbaw, waaye daa am ku ñëw léegi koo xam ne day kilifa ci réew mi, muy sin bas, ma nga ne la toog. Ñëw leen dem, kaay kaay, ñëw leen dem ñu jël sin bas. Dabaay, dabaay, ñëw, sin bas ak leen toog. Alhamdulilahi rabbil alamin.
Sey Dabaye FM mooy ndaanaan de.
Bi bis bi tàmbalee, bi bis bi commencé, ma gis sin bas toog ñëw, muy jàmbaar nga xam ne borom bëtt ni rek borom baatin bokkuñu, muy jàmbaar ji Yàlla baaxal ci réew mi, muy ku am xam-xam ci réew mi, muy ku reconnaître ci réew mi, muy koo xam ne saa bu jëfee gën, saa bu waxee ci télévision yi wala réseau yi, sa tubaarkàlla luy sensibiliser nit ñi rek ci ngay wax, luy dimbali nit ñi rek ci ngay wax. Waaye muy góoru Dabaay di xaritam, di ko jàppale ci lu bari, di ko ñaanal, di ko jàppale. Kon tey saa bu Dabaay commencé mu ñëw, sa tubaarkàlla may gis ko ci saal bi mu toog, sama xel day dal. Muy koo xam ne ci réew mi kenn doon ko présenté benn Sénégal, ku nekk ci réseau yi xam nga Sine Bass mi toog. Waaye Sine Bass nañ ko jox kàddu gi, du ko defee mu waxtaan ak sénégalais yi, ñaanal ay jigéenam. Ñu commencé ci bismillahi rahmaani rahim, jeexal ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Sine Bass, bismillah. Sine Bass ne ñu ngi nuyu ñëpp, ne ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Nee na kàddu yi du gudd, nee na Dabaay mii rek lay sant te di ko ñaanal. Nee na moom dara ump ko, waaye jàmbaar la de. Nee na jàmbaar dëgg dëgg la. Nee na ku xam fi mu jëm la, ku xamit li mu bëgg la. Nee na kàddu gi waxoon daaw rek lay répété. Foire bi fii ak ñu ngi koy def fii ci Sénégal, fi mu bëgg mu egg fa, eggagu fa. Nee na damaa bëgg mu dañ ci àddina bépp, te maa ngi koy ñaan Yàlla te du dundee Yàlla def ko. Àddina loo gis saayir la ak baatin. Saayir si mooy organisation bi, baatin bi nag ñi ngi ko dénk dinañ ko yor, li ci war dinañ ko def. Dabaay mi daal ku dal ci kawam di nga xam ne dal nga ci ku dëgër, kun jàppale, ku taxaw, te mbir bu mu dugg incha Allah fii ak ñoom fi dina ci am ndam lu rëy. Nee na loolu rek la ci doon sànni. Yéen ñi nga xam ne nag yéen a ne ci foire bi ngir jaay, Yàlla na ñëpp jaral. Def nañ ko fi, dina am bayre, dina am wërsëg, dina yaat, xaalis dina génn. Alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëf seen bas.
Kaddu gi rafet na.
Père Mbow, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Kon dégg ngeen kàddu yi seen bas wax. Kon am leen yaakaar, nee na bayre dina fi am, xaalis dina fi am, te di ngeen teralee soobee Yàlla.
Waaw, jërëjëf, moo ngi naaj.
Ana kii.
Monot moom laa àndal ayumu Sëriñ Saaliw. Mu nekk nag nit ku baax, nit koo xamante ne tubaarkàlla macha Allah, mu ngi nii toog. Ayoo ngi nii, ayumu Sëriñ Saaliw, nu mu mel Sëriñ Saaliw la. Mu ne ma Astu Lawbe, ma ne ko wii, mu ne ma dañuy liggéey ci foiru Dabaay bi maag yow. Toog ak doomu ndeyam jee Jida Disa bàjjen Jador a ngi nii, moom yaayam moo ma bëgg. Xadi mi borom Italie, capisce va bene gracia. Xale yi daal tubaarkàlla macha Allah, képp ku fi ñëw yor fi stand, yal na nga jaaya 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 jaay jaay bay maye. Ayu nag yaakaar bi mu des def daal, artistes yi dañoo bëri Sénégal. Mu ne ma Astu Lawbe ñëwal ñu liggéey, Yàlla bu yaakaar tas, te incha Allah ñëppay jaay, ndax foire bi xel yi dafa dal, dafa am pip. Te Dabaay programme am tubaarkàlla macha Allah da ciy waslu àq. Ñu ngi ci programme yi, ñu ngi ci sabar yi, daf ñuy indi lépp, ambiance bu neex moo fi am. Te ku ñëw nag dugg si foire bi, ñëwal ci stand ayumu Serigne Saliou, nga jënd Astu Lawbe lëmbalal la.
Waaye Asu duñ tàggatoo.
Ku jënd ma lëmbalal la.
Médoune, Asu nee na ku jënd mu lëmbalal la. Mais
Sama raq la tax, sama goro bu baax bi Médoune boolewul dara ki ay wax. Yéen man journaliste yéen lu baax rek ngeen di dugal.
Mais Asu.
Waaw.
Fii Sidi Magui rek a fi nekk.
Waaw.
Sénégal dañ ko dóor démb. Pape Thiaw laa lay jox nga wax ak moom.
Pape Thiaw, yow de Pape Thiaw, boo ñëwee Sénégal Di nga xam ne Ibou Ngatte la gën a moom mi war fasam wutal ko permis carte grise. Waaye mbaa duma tëjlu du citoyen la. Waa Pape Thiaw, yow lu tax nga bàyyi ba match bi jax rek nga génnee ñu mën ñi? Bu dee yàquñu la, yàlla naa wengale ba sama auditeur. Et Pape Thiaw dafa gëlëm ak dose bi nag, loxo yi ci poos bi gën la gën la zori ne ko coach bàyyi ñu gérer ko, mu ne nañ génn. Pape Thiaw, bu dee yàquñu la, yàlla naa saraxe koñ baatu mbéri bi yéen a ngi koy jël mburaake bi.
Mais mbéri, mais finaliste bi, kaay kaay.
Foire bi ci boppam moo neex. Dama bëgg nag sénégalais yi nañu dugg si ci foire bi, parce que ay jigéen yu am jom, jigéen yu am valeur, jigéen yu am ambition ñoo nekk fii ci foire bi. Ku ne sa nawle mooy sa gaynde. Ñëw leen ngeen jàppale xale yu am jom yii. Man nee naa leen ku jënd ma lëmbalal la. Dugg si leen ci foire bi. Xale yi dañoo bëri jom, xaaruñu daray góor. Ngeen baal ma, xale yu góor yi am ngeen jom nag, mais yéen lu ngeen ne suñu xëyee def ko, balaa ngeen di xëy jigéen ñi mbaddaxu nan ko ba dugal ko ci réseaux sociaux yi. Waaw kay, ma gërëm journaliste yi waa kër Medoune. Micro rek laa bëgg. Dudu Faramaren kay cërërën Solange boobu mooy toj àddina. Dudu Faramaren kay cërërën tata kit kin raca kit kin. Tey dama fu dugg si damay ndëpp, damay ventilateur, damay mbulaay cegin, damay ndëpp, damay war mbi, damay def lu ne. Ñëw leen 4 jours yëpp sama yaram moo tàng, ayu laa àndal, kenn du ma tëj, jabaru procureur bi la ah.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.